Ok mbokk internet yi, na ma leen ko waxee woon ca njëlbeen, ne leen fi ñu ngi fi nga xamante ne moo nekk Medina Gounass, côté ñett mbaar, ci kër gi nga xamante ne mooy Aliou Faye. Aliou Faye nag di jeune, am gàllankoor, am jafe-jafe. Yan gàllankoor la am? Jafe-jafe bi lan la? Ku ko bëgg a xam, Aliou Faye ngi nii tungi ni du teew ñuy nataal. Asalaamaaleykum Aliou.
Maaleykum salaam soxna si. Waaw, man dama doon liggéey nag, tailleur laa woon. Waaw, Yàlla def ma ci bi may liggéey, ma xëy xëy daal di feebar. Léegi ñu yóbbu woon ma hôpitalu Guy ga, ñu daal di may defal ay perfusion. Depuis ba tey presque doxatuma. Bi ma ci doxee jógee, presque doxatuma nag. Waaw, quelque temps après ci laa demee ba affaire bi daal di may def genre paralysie totale.
Metti na, daw na yaram. Xale bu tuuti la, 90, nekk ci buntu àddunaam, fa mu waree am doole gu mu liggéeyee, teral ay waajuram, terlu ci am soxna, am njaboot, gérer famille wam, casé wu benn place comme ni ko ñëpp di ñaanee Yàlla. Ci feebar bi dab ko 6 ans, boo ko génnee ci ay atam ba mu ko daleeg léegi, kon ba mu koy dal boobu xale bu tuuti la amaana.
Waaw, damay ñaan rek képp koo xam ne mën na ma dimbali rek ba ma delluwaat ci samay activité rek. Ah, maa ngi koy tàllal loxo te Yàlla rek tax ko, waaw. Di woo Marème Faye Sall, Macky Sall ak ku ci waaw, ak ku ci mën a jàpp rek te Yàlla rek tax ko, waaw.
Di woowaat sunu njiitu réew Macky Sall, di woowaat ki nga xamante ne mooy première dame Marème Faye Sall ak fondation Marème Faye Sall bépp. Nee na di woowaat tamit Wally Seck, bàyyiwul kenn. Képp koo xamante ne daal yaa ngi bàyyi Tabara TV xel, tàllal nañ la sunu loxo. Aliou Faye tàllal na la loxoom, waa Medina Gounass yëpp tàllal nañ leen loxo pour ñu jàppale ki nga xamante ne mooy Aliou Faye.
Sama doom daal. Ñun lépp lépp lu ñu mën rek.
Dinañ ko def.
Koy def pour bëgg mu wér rek. Mais Yàlla sunu borom bi, bu nangoogul, dañuy gëm Yàlla. Xam nga man mii maa yaayam, maa ko jur. Waaye damaa gëm Yàlla.
Dëgg la.
Xam ni Yàlla moo ko teg feebar. Lu nekk nag ñu ngi koy def.
Kon daal fi mu ne moom ndimbal moom soxla nga ko.
Waaw, ndimbal rek.
Ñu nit waa Tabara TV it moo nu fi tax a ñëw tey.
Waaw.
Waaw, kon ñi lay sant di la gërëm, kàddu yi rafet na.
Waaw, suma doom.
Waaw kay, jërëjëf.
Léegi nag ñuy laaj. Ñuy ñaanaat appel. Ci Macky Sall ak Aline Faye Sall ak Adama Faye. Waly Seck itam. Mu ngi dimbali doomu aadama yi. Su ko déggee mu dimbali ñu te Yàlla tax. Ñoo ngi ñaan ñu ndimbal, bàyyiwuñu kenn, Aline Sall ak monsieur le maire Baydi Ba bu Medina Gounass. Ah, ñoo ñëpp ñu ngi leen di ñaanaat appel rek ci ku ñu dimbali te Yàlla rek tax. Ndax fuñ ci dem it dañuy laaj xaalis. Waaw, bu ñu laajee, bu boobaa bu ñu amee joxe pour ñu dimbali ko te Yàlla rek tax, pour mu wér ci daraja yonent.
Lu may def rek pour tënk, di woowaat, lancer waat appel ñëpp, di woo monsieur le maire Baydi Ba, moo nekk maire commune Médina Gounass, di ko woowaat, di woowaat tamit Omar Sané, directeur de l' agriculture, di woowaat Marème Faye Sall ak fondation, di woo tamit bonne volonté yu nekk si endroit bi yëpp ak képp fu nga xam ne site bii nii gis na ko, mu appuyer, jéem a jàppale, parce que mbokku jullit la.